Ko waa ji waxoon bu fi yemoon sax mu neex.
Jërëjëf, merci beaucoup, am na solo. Abu mu ngi ñuy dab moom itam, mu koy ziar bu wér a wér ci nga fekk ñu nekk ci waxtaan wi jëm ci li ñeel gaa jàpp yu bari yi ak délibéré yi nga xamante ne ñu ngi ko doon di xaar, dossier yu baree bari. Tey ji ka Moustapha Diop gis nañ ko moom itam, loolee ñu dàq ko. Tey ñu gis également premier ministre, kàddu yi nga xamante ne waxoon na ko jëm ci liberté nit yi nga xamante ne dañ ko bëgg a foowee ñoxor ñaay rek ñu jàpp ni ñu yóbbu la instruction.
Salaatu wasalaam ala rasulillahi. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu,
Salaam.
di leen ziar, di jël suma ziar yëpp di ko jox ñi moom njabootu maam Hadi Touré bi nekk Fass Touré. Nga xam ne tey le 23 di bés boo xam ne dañ ci fàttaliku maam Hadi, di bés bu mu wuy ji woon boroomam. Ku tudd maam Hadi Touré, tudd Fass Touré, tudd alxuraan, tudd Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, tudd Seydi Hadj Malick. Di ziar bu baax nag sama soppe yi nekk foofu, jaare sama ziar ci sama sëriñ, sëriñ Mouhamed bu sëñ Amdi Moustapha Touré. Ziar bu baax sëñ Abdou Aziz Touré, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla mu gudd fan, di ñaanal nag ñëpp ñi nga xam ne jaar nañu Fass Touré, di ñaan leeru alxuraan ak arafu alxuraan yi nu mu toll ci yiw, Yàlla na ko Yàlla defal maam Hadi Touré ca Fass. Di ziar bu baax sëriñ Bassirou Diouf mi ma jàngal Pikine, foofu la génnee muy Fass Touré. Ci wàllu justice boobu ngay wax, maa ngi ñaan doyen des juges bi yor dossier Badara Gadiaga, sama doomu ndey, maa ngi ñaan secrétaire am yi ñu dimbali ñu, ndax këyit bi ñuy ñaan visite ci Badara dafa commencé di manqué. Ñi fay dem aussi ñu commencé di leen di wax ni il faut que famille bi rek, te la demande est supérieure à l'offre, parce que Badara ni toll, ñoom ñoo tëj Sénégal, te Badaraay Sénégal. Ma leen di ñaan rek, comme biñ ko convoqué, Sénégal yëpp ko wuy si, te xamuñu ko, ñenn ñi gisuñu ko ci bët, dañ koy dégg rek, ñu téye ko mu naqari Sénégalais yi. Sénégalais yëpp a jóg nag bëgg koo fekk fa mu nekk pour nuyu ko, seet ci lu mu nekk. May ñaan doyen des juges, comme mu ngi bénéficier de présomption d'innocence, comme lañu ko la ko procureur jiiñ que moom société ba nee na moom xamul Badara, 9 millions yam doon dimbalee nit ñi, ña yóbbu ca télé ñu dem di wax di kàcc, mujj naa fer ndax du jëm kaw. Donc ñuy ñaan le temps que mu toog moom di muñ nattoom, ñuy ñaan nag ñi ko bëgg a seet si mu yéwénal leen ko, parce que dafa bokk ci wàllu yoon buñ la téyee nit ñi di la seet. Beneen bi mooy message Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye bi ñu téye foofu, lu waxoon nañ ma ko man ci kaso bi, ma leen koy jàllale. Dañ ne Sen TV la ñuy seetaan. Mohamed Diop, seen show dafa xew temps yi, niveau seen show dafa élevé.
Bu baax a baax sax.
Ñoom mënuñu ko am ci rajo bi synchronisation.
Waaw.
Te nag émission boobu la ñu am, ndax chef de chambre yi dinañ seetaan émission yi, journal yeeg yooyu, mais seen show bokkagu ci. Heure boobu day fekk ñuy seetaan leneen. Bëgg nañu muy jaar ci rajo bi, parce que comme émission bu ñu toll ñu fay dalal ay kàngam. Li ma Ablaye Ndiaye yóbbante woon wax naa ko, te bi may génn ci kaso bi waxoon nañ ma ni nañu fexe ba Sen TV aussi ñuy synchroniser lépp li am ci télé bi, parce que rajo yi kenn ku si nekk da ngay takk sa rajo ci kaso bi.
Wala rajo yi ndaw yi ñu yor.
Te Sen TV rek moo fi def loolu. Donc ma koy ñaan nag waa télé bi, rédaction bi, Simon, Bougane, ñoom Evelyne ak yéen ñëpp, direction bi yëpp, parce que ñoom sax réclamé woon nañu émission boo xam ne day wax ci droits humains fii ci kër gi. Parce que yeneen télé ya ko doon def dañ leen mujj di fenal prisonniers yi, di leen sosal, di leen waxal lu dul dëgg, ba finalement seetaanatuñu émission yi ña ko créé woon ci wàllu justice, parce que dañ fa nekk di sosal prisonniers yi. Léegi nag comme Sen TV mooy seen télé nag, bëggoon nañu loolu, te man personnellement Bëgg naa mu am benn espace boo xam ne daan Waxtaan pour que ci wàllu droits humains détenus.
Loolu foo mu am. dina ñëw. Non, dina ñëw incha Allahu rabbi.
Donc loolu laa doon wax. Wàllum jàpp yi ngay wax, daf ci am nag jàpp boo xam ni wax nga ko léegi, bu jaaxal ñëpp ci benn jëmm muy Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye la ñu jàpp, kenn ñemewul commenter ci jàpp bi ndax dafa jaaxal ñëpp, parce que dañoo jàpp ku baax, dañoo jàpp koo xam ne 12 ans wu Macky Sall, nit ñi dañ doon laaj sax ndax politicien la. Maodo Malick Mbaye, moment bi ñu koy jàpp, Jima groupe bi nga xam ni ay étranger, ay ambassadeur, ay diplomate moo leen représenté Afrique. Moment bi ñu koy jàpp, mu ngi am ay succès diplomatique. Lu xew? Bu ko neexoon toog Maroc, mais wuy si na ñaari yoon. Man dama bëgg a xam ndax succès Maodo Malick Mbaye bi sur le plan diplomatique
Déranger.
Ba ñu jël ko nommé ko Jima, fu président dem dana ko fa fekk. Bi Macky Sall di nekk fii, fu mu dem dana fa fekk Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye jaar na Thiès, segam kër sax, suuf sax bu ñu ko may joxaan Thiès, mu rejeté ko, joxe ko, yore fa ay association. Maodo Malick Mbaye 12 ans. Maodo bi muy démissionné, dafa leen jox ba jox leen carburant bi des, delloo leen otoom, delloo leen lépp, toogul sax xaar ñu jëlee ko fa. 12 ans musul réclamé wu ci Macky Sall ministre, musul réclamé wu ci Macky Sall benn poste, te def médiation. Xeex bu am Sénégal, Maodo def médiation ci suuf. Ba pare tooñoon nañ ko ci yëfu Adji Sarr yi, yàq ci deram, bëgg ci toftale jarbaatam, bëgg ci yàq këram, ba police ko doon garder. Mais jëmmi Maodo, man lu xew? Man dama bëgg poser question, laaj ndax léegi croix d'honneur wala chevalier de l'ordre, ndax dañ koo transféré di ko joxe Rëbës pour ñu baax ñi? Ndax léegi baax ci réew mi délit la? Cheve bu riis ci réew mi ndax délit la? Tabe ndax délit la? Tahirou Sarr, Badara Gadiaga, Maodo Malick Mbaye, zéro faute. Ah, man affaire yaa ngi may bëgg a jaaxal nag, mu ngi may bëgg a jaaxal. Bu dee ñi ñu war a kañ seen gestion, ñi ñu war a kañ seen 12 ans de gestion, mais ñun ñuy doon suivre ANAMO. ANAMO bi fi ko Wade bàyyi woon, bi Maodo Malick Mbaye ñëwee, daf ko yéegal, élevé ko.
Bien sûr, bien sûr.
Mais nit ku mel noonu ci ragal Yàlla, nit ku mel noonu ci yiw, nit ku mel noonu ci sell, nit ku mel noonu ci relations humaines, nit ku mel noonu ci ñi ragal àq nit, Maodo Malick Mbaye doon na turandoom ci turam ndax baax, ndax discret. Ay dénk nañ la Seydi Hadji Malick sa turandoo, sa waajur de Seydi Hadji Malick ak sëñ Abdou Aziz Dabakh ñoo ko tegoon foofa ca zawiya ba, mu fa doon nodd, kàddu Yàlla la doon yëkkati. Nga xam ko nag, sa soxna baax, nga mën kóllëre. Maodo rek laa gis mu ànd ak nit mu koy dawalal, ñuy ànd chaque jour, mu jël doom tuddee ko ko, muy yuusu. Nit ku baax la. Fa nga nekk, Yàlla na sa jëf ju baax doon sa avocat. Te léegi nga génn. Waaye pour wax li ngeen wax léegi, Waly Diouf Bodiang moo nañu seen bilan 2029, c'est la justice. Moo ñu ko wax ci poste ne 2029 seen bilan, c'est la justice.
La judiciarisation.
Non, loolu mooy li mu mujjee wax.
Waaw.
Waaw, parce que nit ku constant la. Xam nga lu tax? Moom nee na dañuy xeex, nee na dañu xeex ba yegg si fii, dañuy continuer xeex. Lan moo changé ci mbir mi? Muy institution judiciaire yi ak institution yi ñu jox yi ñëw ci seen loxo rek moo changé. Waaye nee na ni ñu doon xeexee bi ñu nekkee ci biti, bi ñu ñëwee ci pouvoir, dañu war a continuer xeex bi, parce que dañ leen fal pour xiif ak mar, dañ leen fal pour chômage, dañ leen fal pour ñu redresser. Ñoom bi ñu yegsee, ñu ne non non, ñun Macky Sall lañ bëgg écraser, dañu bëgg a dissoudre Pastef, dañu bëgg a dissoudre APR. Mais ci mission boobu lañ nekk. Moom moo waxoon loolu fële, daan ne duñu opposé wu ak ay milliardaires. Mu ne Ousmane, li may wax moo ko eggali, moo meeting. Léegi ci logique boobu la nekk. Waaye léegi ki ngeen wane fii léegi, premier ministre, moom moo dem ba Tëngéej, mu ne Ousmane Diagne, maa la fi teg, su ma ne la jàppal diw, da nga ko war a jàpp. Moom moo wax loolu. Vidéo bii bi mu ko waxee ba pare, boobu ca jamono bee biñ ko falee, mu ñëw toog si la tiimaat ministre de la justice, dolli ko lu raw lii. Kon bu dee wàllu wax ju rëy la, Ousmane jël na raaya bi, c'est le champion. Parce que nee na premier ministre nee na président yaa dañ may saaga nga may seetaan. Moo ko wax. Yow président, dooleem ak li mu yor yëpp, war ci def vision, war ci def redressement, war ci jubbanti, nga ne ko déedéet, yow président, man premier ministre dañ may saaga, lu tax doo réagir? Kon kay Ousmane nekkatul ci yoonu vision ak république ak tabax.
Nekkul foofu.
Nekkuñ foofu, nekkatul ci domaine boobu, parce que réew mi yëpp, parti bi yëpp, saaga la ñuy waxtaane. Ku saaga Ousmane.
Ak kaso bi.
Ku saaga mooy débat bi di wax naa leen ko fii léegi. Waaw, kooku dafa nekk ci programme.
Nee naa la vision 2050 bi dañ koy yóbbul Badara Gadiaga, tuddee ko vision 2050 Badara Gadiaga, tuddee ko Abdou Nguer, tuddee ko Bougane, tuddee ko ñi baax ñëpp. Mos ngeen leen gis ñu waxtaan ci économie? Moment bi luy débat bi du saaga ak procureur looy xaar ci Kader. Ñu jël suñu procureur de la République, poste bu am importance, poste boo xam ne Ousmane Camara dirigé na ko, ñu réduire ko permanent parti politique. Suñu procureur de la République, ñoom Pastef, au lieu ñu jox ko cëru procureur de la République pour mu nekkal fi askan wi, ñoom ñu réduire ko procureur, def ko permanent parti, parce que ñoom waa parti bi ñoom ñoo naan ko koy jàppal kii. Ñoom ñi war a débattre ak nit ñi sur le plan économique, nga xam ne yoonu procureur di ci nekk, ñoom ñoo naan ko procureur looy xaar ci kii. Waaw, léegi loolu moo fi xew di moom la ñuy dund ci un an 6 mois yi. Bilan bi nañ ko xool. Assemblée nationale, 130 députés la ñu am. Lan mooy bilan assemblée? Ay mise en accusation ak dindi Barthélémy Dias ci postam. 130 députés yi, lan lañ koy doyee? Bi ñuy campagne lañ ne jox leen ñu majorité, ñu teg haute cour de justice, jàpp ministre yi. Pourtant ci logique boobu lañ nekk di wàcc ñuy logique boobu, parce que bi ñu leen nee 130 députés yi jox nañ leen ko pour réforme justice, pour juge des libertés, déedéet, dañ ne 130 députés yi ñun jox leen ñu ko. Mais lan la ñu wax? Ousmane Sonko bi muy def live am boobu, lu mu wax? Mu ne yéen députés yi, bu leen nangu ñu indi leen nit am ko am problème 50 millions ñu bañ ko fa téye. Moo ko wax ci waxam. Te boobu lan moo ko naqari woon? Mooy romb na ñaari ministre yu ñëw ci mbirum Badara Gadiaga bi. Comme Badara Gadiaga moo ko tere nelaw, romb na ñaari ministre, mu ne leen yéen député, gis naa foofu sax ñoo xam ni ña nga fa woon taxaw te heure bi waroon nañ leen juger. Waa léegi kooku moom moo doon wax nii, moo waxaat lii ci Ousmane Diagne. Te président moo génn, le premier des Sénégalais, daat ne il faut que ñu libérer la justice. Kan lay waxal? Président démb moo ne woon nañ def pression sur la justice ca conférence.